Jaajëfal te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bikum. Abdoulaye Sylla Ecotra, takk der ya fañ koo xoolu, déglu ko 10 waxtu. Allah, L'Observateur moo ñu ko xamal. Abdoulaye Sylla ab homme d'affaires la, ñu àndoon ak Macky Sall ci la bokkoon, fa xam nag ay milliards yu bari. Takk der yi nag fañ koo xoolu ngir enquête ko ci ay milliards yu bari yoo xam ne ci or la bàyyeekoo, buñ def ci ab avion jëlee ko Sénégal yóbbu ko bitim réew. Source ay yéen a kaay na ko Dubaay lañ yóbbu woon or bi. Moom nag fa ñoo njort ne mooy ki jëloon or bi dugal ko ca avion jet privé ba, daal di koy génne réew mi ci jamonoy nguuru Macky Sall gi. Libération ne or ba ma nga toll ci 2700 ci ay kilo. Moom Ablaye Sylla nag fa weddi ba tëdd ca naaj wa. Li ni mel ne moom laa la wucci. L'évidence yéen a kaay ne hé, fi mu toll ni caaxaan faaxee de. Reddition des comptes, ñi dénkoon alalu réew mi fañ leen a tàmbalee xoolu ca yoon. Libération na ko faala ci yokkal. Xam nga Ablaye Sylla xoolu nañ ko démb, déglu nañ ko, bàyyi ko mu dem ñibbi këram, waaye mën nañ koo xooluwaat. Xam nga kooku moom pareegut. Fi mu toll ni Lat Diop bi fi jiite woon LONASE, moom lañ xoolu tey ci samedi ji ca dig. Te moom Lat Diop, ñaari mbir moo tax ñu woolu ko tey. Bi ci njëkk mooy Jérôme Bandiaky, te ñu koy ooye sniper, bokkoon ci garde corps yi jamono yu Macky Sall. Xam nga moom fañ ko jàpp, ma nga ci loxoy takk der ya ba léegi. Jàpp googu ñu ko jàpp nag, am na ci loo xam ne moo tax ñu oolu Lat Diop. Waaye ñaareel dossier bi mooy moom Lat Diop, xalal jiñ ko dénkoon, xana fan lañ ko dugal, ndax fa caa sàcc wala sàccut ca, lépp fa koy leeral. Dakar Presse yéen a kaay ne fi mu toll nii lukkat gi, maanaam rëbb ñi sàcc alalu réew mi, yëf yi fa tàmbali, te am na yeneen dossier yu bëri yu ñuy waaj a génnee. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne jëwriñ ju ji dénk wàllu biir réew mi fa fas yéene dajee tey ak mboolem ku bëgg a bokk ci wote yi, moo xam ngay parti politique wala coalition parti, lépp ngir ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu wote député yi ñu fas yéene amal 17 ci weeru novembre wii di ñëw. Ba tax Sud Quotidien ne état bi fa tàllal loxo opposition beeg ak mboolem ku bëgg a bokk ci wote yi. Xam nga opposition bi fa ñoo génn démb di ñaawlu ne waxtaan amut, concertation. Léegi état bi ne leen kaay leen waxtaan rek ngeen bëgg, acca, te bu soobee Yàlla wote yi lépp fay leer. Wal Fajri yéene kaay ne waaye wote député yi tamit, waa Pastef yi ñoom it am na lu ñu war a lijjanti de ca seen biir. Waa awale ya, Abdourahmane Diouf ak ñaañ xàndal, ñu ne ñun fa ñuy jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir mu am député yu gën a bëri ci Assemblée nationale, su ko defee mën a def ay loi liggéey réew mi. Le Soleil yéene kaay feelu ko na ko waa Pastef yi kay ña ngay waajal bu baax wote député yi, te du yàgg dara fan yi fa ñuy génnee liste seen député yi ñi nga xam ne lañ bëgg a fal. Ndax Pastef nag fa ñuy dem ñoom kenn seen parti bi rek, bañ a ànd ak kenn, wala boog fa ñuy dem ànd ak coalition. Li ci kanam rawul ay gët. Li rawul Wal Fajër yéene kaay ba mu wax ñu ko nag mooy ku jëg politique gi, opposition bi ñoom boo moytuwut wote député yi duñ ci am lu bëri de, ndaara lañ nar a jël. Ah yow seetal problème bi gën a mag ci opposition bi, ku jégi moo ñu ànd nekk benn, jiital kenn, ñeneen ña topp ca. Loolu fay jafe ndax ñoom yi neen ci seen biir fa xam ñoo xam ne fa ñoo rëy, duñ nangu kenn jiite leen. Am ñoo xam ne fa ñuy màtt di ëf, am ñoo xam ne ci kujje gi seen wax bëri na waaye amuñ benn mbooloo, Sénégalais yi duñ leen woteel. L'éveil yéene kaay na ko faa lay wax lu bees. Aly Ngouille Ndiaye taxawal na parti politique am bu bees, PSD Njariñ, te nee na fay bokk ci wote yi. GP yéene kaay na ko faa la ci yokkal yow tamit. Pape Diop bokk gis-gis moom it nee na fay bokk ci wote député yi. Pare na. Réew mi yéene kaay ne Idrissa Seck moom est-ce que dana bokk ci wote yi? Ah foogu leen ne balaa wote yi ñëw partem ba fay tas wala mu jeex, ponkal yaa ngay démissionné rek nag. Faa leen di wax bu bees. Pape Abdou Mané ku yàgg ànd ak Idrissa Seck la, tey war na ko ginnaaw, bàyyi na ko, nee na man faay génn gaal ga bala moo suux. Ba tey réew mi yéene kaay ne ku jégi nag 10 fan lañ am ngir waajal déposer seen liste candidat yi ci wote yi. Abdoulaye Mbaye moom fa ñaawlu Pastef di amal. Bés bi yéene kaay jox kàddu Abdoul Mbaye ne man faa musutoon a yaakaar ne Pastef dana continuer di def njuuj njaaj gi fi nekkoon. Théodore Monteil ne ñun daal liñ gis nii fay xeñ na daal ñi ñuy jiite nekkuñ ay démocrate, fa ñu deltuloo ginnaaw suñu démocratie bi. Info yéene kaay na ko hée, yow toogal foofu rek di wax. Opposition bi fa mel ni ñoom ñëpp d'accord nañ jiital Khalifa Sall mu nekk seen kanam, ñoom Bougane Gueye ñoom ñëpp topp ca gannaaw Khalifa. Ah seen ndaje ma de loolu la ñu wane, Khalifa moo doon doxal. Mu mel ni atel gii ñoom fa ñoo fas yéene nekk benn, duñ tasaaroo de, te su boobaa fa ñuy xam dara ci wote yi laa la wax. Lañ bëgg sax dëgg-dëgg mooy cohabitation, maanaam yemoo ay député ak waa Pastef yi. Dëgg la nag naam, Khalifa Sall ak opposition bi kàngam yëpp biñ leen mbuqee mbuq yi métti ci wote njiiti réew yi ba léegi kenn déggul ñu wax, waaye wote yi tax na fi mu toll nii ñoom ñëpp fa ñoo jógaat. Yow ngay wax lan? Indépendant yéene kaay moom fa ñoo xamal na njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fay dem New York, Amérique, 79e bi yoon assemblée générale, mooy ndaje mu mag bu mbootaay xeet yi di amal, te président yi dafa jël kàddu, kon moom ña ngay xaar ay kàddoom. Bés bi yéene kaay moom fa ñoo xamal ne partenariat mondial ci wàllu éducation fa ñoo fal Serigne Mbaye Thiam ab conseil. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne jëwriñ ji ñuy wax Cheikh Tidiane Dièye fa demaatoon diiwaanu Kaolack ndangaan ngir nemmeeku ji askan wa nekk ca mbënd ma, taxawu leen ngir saafara seeni jafe-jafe, waaye tamit fa demoon ngir xool liggéey ba nga xam ne dooroon nañ ko jëm ci wàqi kanaal yeeg fexe ndox mi dem ak ci quartier yu bëri yi nga xam ne fa ñoo nekk ca mbënd ma. Regard yéene kaay ne ba mu yeggee nag ci terrain bi gis na ne yëf yi ñu ngay dox, donte des na, rawatina fu mel ni Parcelles, Bongare, Coof ak Mbambara, askan fa ñoo sonn lool.
Liggéey bi ni mel nag, équipe bam ba fa caa ànd ak équipe bu mairie bu Kaolack, njiit la di Sëriñ bu lii. Yéene kaay moom fa ñoo xamal ne ñi nga xam ne fa ñu jël seen mbaaru sàkket gattax morso taxawal ko def ca ay dëkkuwaay ca biir Ndakaaru wala ñay fanaan ca mbedd ma yelwaan gu du xaaj du jeex, li ni mel fay dakk, ndax jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi fa sant kilifa yi ñu daane dëkkuwaay yu jaar yoon yooyu yëpp, seetal xar-xaramu Ndakaaru ndax na mel fa ñaaw, rawatina nag Dakar war a organiser JO 2026. Moo tax fi mu toll nii caaxaan faaxee képp ku dëkk foo xam ne waroo fa dëkk wala ay mag yuy fanaan ci mbedd mi xëy di yelwaan, ay jigéen ak i meer ak i kenn xamul fu ñu bàyyeekoo, loolu yëpp fa fiy jógee. Teral yéen a kaay ak li yéen a kaay ñoo ñu ko yeggee ba ca Le Quotidien yéen a kaay, Le Dakar waay yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne lépp xaalis ci banque yi fi mu toll ni fa métti torop, ndax li ñuy yokk ci taux intérêt yi fa bëri, banque yi fa ñu rey askan wi rek. Le Public yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne agresseur yi yore woon ñetti moto yi agressé woon waaja commerçant ba yoroon xaalis ba ca HLM te taximan ba foroon xaalis ba, ginnaaw bu ñu jàppee taximan ba, takki der yi jàppaat nañ ñaar ñoo xam ne ca moto yi lañ yéegoon foqarti xaalis waaja digg bëccëg. Vidéo surveillance ya ñoo leen filmé ba fa tasaaro ci réseaux sociaux yi. Bés bi yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci gaay yi ni ñuy taxawalee ay pharmacie ci Sénégal ni mu bareeg la ca jaarut yoon ak naka noona garab yi nga xam ne fañ koy jaay ci xanam gu jaarut yoon ca Touba ak yi ni mel. Yéen kaay bi fa ñoo xamal ne gis nga pharmacien yi seen bopp xam na ci ñoo xam ne ñooy rey seen profession bi, 3000 dépôt garab te 80% ca yi ñu jaay ca garab yooya amul visa ak yeneen yi ni mel. Enquête yéen kaay moom fa xëy amal enquête ci li ñuy wax tatouage, maanaam xale yi jigéen yi fa ñu jël seen yaram yi di ci def ay dessin, ña ca des fa ñu bënn seen bakkan yeeg làmmañ yeeg fu ne lépp ndax fa ñu bëgg a rafet. Xale yi jigéen yi ñoom fañ koy def ci cër yoo xam ne awra la warta feeñ. Professeur Boubacar Ali Diatta dermatologue la, nee na xale yi jigéen yi produit yi ñuy utiliser di ko tatouer seen yaram wi mën naa joxe cancer di feebar. Ndaw lu yéeme. Le Public yéene kaay ne faa leen di wax lu ko gën a yéeme 100 000 yoon. Ñeenti xale tout tànk ñoom lañ fekk ñu faatu, ñu dugal leen ci frigo frigidaire yii ci kër yi, fa lañ leen rokkas dëpp leen. Aay yëf yaa nga amee ca réewum Nami bi. Waa ma ne Nami bi rek la mën a xamee de, waaye loolu kay faa foog ne ñi mu taxam Sénégal fañ leen a ray de, dugal leen ca frigidaire ba. Maa xamul nag ki def lu ni mel lan la ci jublu woon. Xanaa faa foog ne ñemewut leen a def comme ni ñuy def xar yi nekk ci frigidaire yi, maanaam dagg di lekk ko togg mbata noo xóor.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyikoo, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.